Sayyidina Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëriñ bi noongu lay teeti ñaan, faqir dafay nangu dagaan, nangu lu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatel xarnu bi. Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqir dafay nangu dagaan, nangu lu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatel xarnu bi. Noongu dagaan nag ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa, ak aqi am di Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baayi ñu am, ak aqi Seexi Bambaam, sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbàkke dangay boromi boot, te sa njaboot tawat giloot, ñu def ma ab antal pareet may lappatoo wa ak xarnu bi. Ama maqaamam di la waa, waaye murit yi ñoo ma waana tawatal te bunu woo saw la meñe yow xarnu bi. Tey ji ma wax bane tareet, ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. Te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon, tey ku ko ñaan murit yi yépp la ko ñaan, ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooy perantal lanu jooy, boonu fabul leenu ne wooy, ku nu yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi. Gisunu yaay te noongu raam, ku ñàkk yaay day namp maam, buural te boonu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi. Fabal sa doomi yépp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot, ku munta boon nga jox ko bi. Tafa murit yi suturaal, mottali jàkka ji ñu naal, foo tollu dollu seen alaal, ndax Yàlla na atel xarnu bi. Ndax Yàlla am di Mustafa, tabax jumaa yi Mustafa, bam tal Marwata ak Safa, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboole murit yëpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy, ba seeni addiyaa ngi booy. Sarax nu naatal xarnu bi, jamono jaa ngi xiif a xiif, luñ togg bar gi nekk fuuf. Cheikh Bamba neel gën ji mbindeef, mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy, xiif tax na gor su ndaw di jooy, xiif tax na yenn tool yi booy. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Tax na ñi daa joxe ngi laaj, ñii jàpp seeni sas di xaaj, kenn dootu dem fenn ba waaj. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Bekkoor bi tax na xol yi tiit, bakkaar bi tax na cër yi tuut, ñàkk gi tax na kër yi weet. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Sa dem gi tax na ñépp jooy, nawet di sax dootuñu tooy, léeg-léeg mu war ba tooli gooy. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Xam na ne yaanu daa tawal, daanu bayal, daanu ñoral, daanu roñal, daanu dëggal, feesal nga sàqi xarnu bi. Sa yërmandeenu daa defal, lu xel dajul daanu fabal, daanu tibal, daanu leel, ragal nga mboolem xarnu bi. Sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñi, yaanu daamal, tey ñeppayam kenn amatul. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Ñu seeni sag saggi kuna, ñii seeni gaay daggi kuna, ñii seeni gëm rekki kuna, ngir ñàkk gi ci xarnu bi. At moona ndax mu tànn daaw, mu gën a far dellu gannaaw. Barabi ay Cheikh dinaaw ay Mbakke geesul xarnu bi. Wuy noo wuy noo ko torax, yalwaan amoo ku la sarax. Garab bu daanoo xob yalax bambaay ndanjaama xarnu bi. Garab gu mag bu nee jirim, garabi ndaw yi di jirim, meññan ma say mbir ma alem lii rekk a dal waa xarnu bi. Allahu akbaru shamaan, jamana moo mën a shabaan, xéewali def da awala ngaan ci dabi mboolem xarnu bi. Libeeg si keeki sax faraan landaa di woo muy wala ngaan nuy xelli kopp yi di naan watay korne xarnu bi. Astaxfirullah ali asim tuum nan landaa defi koom te muy lu neexuloon borom jurbe la wuutee xarnu bi. Xéewal gi def daawal wali bawan ci nun di kelkeli, moo tax ma jóg di pelpeli. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Xéewal gu def daawala ngaan.
Wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xurak tund ak sayaan sam ndoxa mandal xarnu bi. Wàcc nga yow loo ma sa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi. Gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñu nga yaar kenn wuddatul moo tax manaa la sooxatal njëmbat li woon ci xarnu bi. Njëmbat lii mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi woon tey ñi def ya ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xolam bi jaax daa ceebu tey ngay añe laax jaaxal na mboolem xarnu bi. Léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne merit wala mu xàcc def tëriit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di ba jaa seeri ba xaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi. Ñi leen yi xàcc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw beeni fii ma tee nga naatal xarnu bi. Yaa yaakaar abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mboolem danu daan bakkaar jëkke ji xarnu bi soonu yoram nu tey yaru nanu dootu nu foog xammi nanu dootu nelaw yew nanu yaram nu naatal xarnu bi soonu joxoon lak lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yegoona yaru nanu ku weddi laajal xarnu bee yaram lu nanu toroxlu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbul nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi. Nun tuxu nun sun këri baay gàddaay def la sunu baay Tuubaa di kër Bambaa di waay sëriñ bi geesul xarnu bi. Murit yi saali nañu ren ngir xam ne yaa leen ame woon yaa leen joxoon lañ yoroon yóbbu nga boo di xarnu bi. Tijaani réccu nañu tey xam nañ ne bay du suuru boy yaa mën a may ni lu ko doy ma tee nga naatal xarnu bi. Bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenn dul ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi. Koo xam ne daana xami jaag daami angaara ke jóog mi an maam deen mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi. Ku masa am yaari wata soxla na ren ji ñaari mata te mun taam njëgu mata sëriñ bi geesul xarnu bi. Koo xam ne daana ami taax tey mi ngeeju ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi. Koo xam ne daana ami taax tey mi ngeeju ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi. Kër yaa ngi weet ba ne cundung lal yañ yoroon defi korong ña dooni wuur defi koyong sëriñ bi geesul xarnu bi. Tubaab yi sax perte nañu ñi leen gamoon it peri nañu yaawooti it fayin nañu yal nañu yées ci xarnu bi. Ña tukki woon far nañu lang fu njublu dee seen falang àdduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geesul xarnu bi. Naar yaa ngi yalwaan ak a xaar seex buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn talatu loo joxi naar waay Mbàkke geesul xarnu bee waay Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu soo yeexeenu dee melal na kuy rammu ku dee yaa ni tinil waa xarnu bi. Yow yaay donay Muhammadu teer nga sharab Amidu teer nga booti Ahmedu man ngaa defar waa xarnu bee man ngaa defar bi tekki biir defar nga baa dooloo ki buur yaa dindi alra baag di deer càkk murit yi xarnu bi. Man nga kanam man sa gannaaw loo sant Yàlla mu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi. Samir apate naak dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am dërëm te yokku gëm nga may njariñ waa xarnu bee. Ma leebu nag gaañu la xamul waaju xamul des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa nee xawan waa xarnu bi. Nan far wañu ko tagg daam ngir moonu may lu jombi maam boole muy dew diraam ak canta war waa xarnu bi. Bamba mu ne fu laa misaal yaa géej gi wër waa Sénégal kenn du la jàll genn gaal say duusa tooyal xarnu bi. Seex Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu ñaani naan ku mande dey di mbaana teen say kaasa mandal xarnu bi. Ku soobu gennaaley dërëm bekkoor bi dootu dem këram ku ne coram kaasum ngërëm du mar des ci xarnu bi. Géeju ikkam gim daa dëtam ba ne ko secc moog ñoñam mësee bu ko nandal ko xam toqen bi doy na xarnu bi luum loona foore yoon raam loona kànge mi fi wan daanu ne bari fi newoon.
Niroom amul ci xarnu bi sorob andaari xam-xamam mase bu caana tel wu jëm ayam nga suura na ñoño wu jëm amul ci xarnu bi. Fekkoon nga dab yi ne xareet mu soppi leen watay sareet du leen gëneel bañ ne sareet wàccoo na moog waa xarnu bi. Talib na mooli feesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàtteleb ci xarnu bi. Day duusu donga ey dëtëng duusay jalaaño ci dënam mu jéegiril waandi jënam te mustafer ci xarnu bi. Bamba di géej gu tabbi géej fekk ba géej gu ne ko ngiij mu di ca leer yaa ba ne giij ñi bi sool xarnu bi. Lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bee jàll baax baax a ngi yem fi xotti baax baaxaale gaay xarnu bi. Waaju la sopp dal di baax waaju la weddi dootu baax waajoo gërëm muy gën di baax waaye ko war na xarnu bi. Ku weddi lii demal la gan ishaadi mbar mu manu gan yaaram la wuute na ak sagan Bamba ko ñàkk ci xarnu bi. Ngëneeli di am yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xalimaa ki daayi xoot lottal na mboolem xarnu bi. Xar baax raw na kuy xiyaas lu xel dajul de sukoraas fugraas raw na góoru faas cakkaa ñi teewi xarnu bi moo jaraway bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi laawel caraw ngir li mu def ci xarnu bi. Seex Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wute nga ak këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi. Sëriñ si ñoo doon fatafoor sonde li meneb lumière jant la mu oom faw xana weer leeram gi dar na xarnu bi. Seex Bamba yaa di manduwaar waa yoo tabbi doo turéer yaa jant say gaay di weer leeri gëndoo ci xarnu bi. Nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bàyyinu yowmal xiyaam yo baalenu tiyoobu mboolem xarnu bi. Seex Bamba yaay ngeen ji kenu sa jën yi doy nañu dono soo doon fetal di ak kanu say bala mokkal xarnu bi leehi wéer nan ci yow mooy nan ci yow lu mën a xew ngir urwatul saadu sew deesu ko dog ci xarnu bi. Seex Bamba yaay ngeen ji wurus foo genn xànjar dal di ruus gor su la waaji dootu ruus doy nga takkaayal xarnu bi def nan la nag ngay sunu takkaay di sun bitig ni la jaay yaa gëni baay gëni na jaay yaa gën xarit yi xarnu bi. Seex Bamba yaa dib li bi door lambur de wuute na ak coor sëriñ si soobuñ sa mboor nde ko ñu naatal xarnu bi. Seex Bamba yaa nu mat boroom fekkoo ci àddina moroom tooñoo boroom tooñoo moroom til nu tooñi xarnu bi. Buur Yàlla jox na lay mi daay diiwaan ñi xam nañu sawaay waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanu xarnu bi. Cheikh Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci Yàlla na la ñaan soo doon tur di alquran yaa boole booti xarnu bi. Def na la geeg bu dee fi yéeg te def la mbër mu dee fi deeg keleng mi um nga bari jeeg sabul ci mboolem xarnu bi. Yàlla la jiital ca xadim tuddal Ahmadul Xadim jiitu na Adama ak doom jiitu na mboolem xarnu bi. Yow ma ajaa baabi bale tubaabi jum wuyoo wala la Bamba noon ñu daa ale no taala gaayi xarnu bi. Sorob de goom lee ne naat ca doqi góor ña ñuy sa naan ñépp ne nuut tàllali baat kenn yëngawul ci xarnu bi. Mu jàllo toog te gàngun ay buur Yàlla rang koy mi daay diiwaan ba jox ko seeni gaay. Keroog la atte xarnu bi bi laa Bamba dim kelang moo jàpp seytaane weleng ba tar korendi ca Gabon ñibbi soo ko xarnu bi. Xataltu fil baaru lein kab kabonat bun amin maa lemin wal xamin moo ka waxoon waa xarnu bi. Yonent bi ak ahlu badar ñoo dakku quartier kawër seytaan armee li cher labbi daw ci xarnu bi. Gabon ñi xam nañu biram galwaa ñi xam nañu biram lambar na seer na biram seere soor na xarnu bi. Keroog labbi na waaw maarabu bi bu leen ci gaaw leeram gi sar na samaaw sar na ci suuf si xarnu bi. Tubaabi naa ko nan maro soldaar si naan kabun mero labbi naa kabun waro ñi bil yilif nga xarnu bi. Te gaaw ñi la asamaaw bari yëpp booloo nañ na waaw gorang yi lay na sa gannaaw ndew nga lambi xarnu bi. Kaaraanga yaanu ko xamal maqaama yaanu ko amal kaaraanga yaanu ko defal yaa suraal waa xarnu bi. Alla kërëg jaama gorog ca dog sëriñ buura kidak bokk ak jaamur ñépp a jag jaaraama daam ci xarnu bi. Li nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askenul jeex fu nekk da am reenu fab seex bu mën a yor waa xarnu bee.
Bindee fii yaal fali buur ku ma saxay taal baboor di xeli attaaji foor fajoon nga aji xarnu bi soodaan si war na ne nërëm bi daani war na ne am ñépp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom far yaangu na mojji doom wala fi ne amoo morom yaa dambe teggi xarnu bi kenn dootu dox kem li nga dox kenn dootu wax kem li nga wax kenn dootu jox kem ñi nga jox dara lewoon nga xarnu bi limaamu shahraane kamaal téeréem bi bambalay misaal giñ na na mooy aboori jaal xut bi woon ci xarnu bi mbooloo mi xaw seewe yoon yaa soob njëriñ awoon waman nga ruñ yoroon dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasal yeesal ngay biram kunti jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariyatu semmal nga ñooñ aqiiqatu sengeer mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi bilaa yaamat li nga doon noo sedu tegi cër bu doon wàccal damu la gulte teendew nga lambi xarnu bi mboolem saabatu rasool ak bari daa tëgg rasool mel nga na bay nga seeni tool ba yaale tooli xarnu bi bilaay amat la nga doon noo sedu tegi cër bu doon wàccal damu la gul teteen ndewum nga lambi xarnu bi bilaay amat la nga doon noo sedu tegi cër bu doon wàccal damu la gul teteen ndewum nga lambi xarnu bi maalam saabatu rasool ak bay daa tëgg rasool mel nga ne bay nga seeni tool bi yaale tooli xarnu bi bilaay amat la nga doon noo seddu tegi cër bu doon wàccal damu lagul te tee ndewum nga lambi xarnu bi maam daani saaliin kaab la daa tagg rasool bu sheeru daa tagg rasool asaan daa tagg rasool semal nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba am wusool ba def xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def doney gën ji mbindeef mu ne su ko xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi diggante mulkeeg malakuut ba sarke pee jabaroot kenn musta boole seeni boolit Bamba bàjjeb xarnu bi aras la daa giseeg boroom kursi lay xame soloom diiwaan la daa fale meteel di folli seebi xarnu bi moom la ñu may nuurul jalaal de lu ko may nuurul jamaal mu boole koog sirul kamaal leere mi dar na xarnu bi gaa leer ca lay jëñe cubeel gii leer ci lay ño dee ngëneel kamaal ga lay fale meteel seexal na mboolem xarnu bi Yàlla la daa sukkandikoo yonen la daan jottalikoo Jibril daa dimandikoo ba jot ci booti xarnu bi téere yi lay wettirikoo durus ga lay moyandikoo pexe ye noon ya daa jagoo ba tana nooni xarnu bi talif la daa jëfandikoo mafoo la daa gàggandikoo ikam la daa suggandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawil la daa xamale jaami kaale xeesu baam riwaay lay xëy ni kaam du jën du yow du janni xarnu bi fu mu toll nag day tagg rasool du war wa tey demmi rasool du def dërëm ci tarasool mooy genn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ko taxanoo jul ne fii rakka ba géej añ Makka ma ne ko ngéej fajlu añ na xarnu bi njool Makka dal lay sigiree soo ko tuddee mu daldi ree gi ñaane daaw ñu sore ji koomi waar na xarnu bi fam na ci xëy leen bi yaaju koy raw yooyu lawliyaa moo raw xiyaalas fi yaa dendam amul ci xarnu bi de doom gu mat gi mu sagu ak am gu réy gi mu jagoo ak muñ gu réy gi mu jagoo mu sa tawat ci xarnu bi na doomi ra yam daa tegoo te teew ko ànd ak sagoom te ami boot yu muy fegoo te du ko fekk ci xarnu bi duniyaa da ko wan gannaaw Mustafa leemu laaw jubli ci Yàlla na njanaaw wakkilu dëddu xarnu bi bëggul galen bëggul midaay bëggul lu ab tubaab di jaay jaayante naag Yàlla sawaay gañe na mboolem xarnu bi Bagul fas ak nag ak gëléem, bagul xar ak béy ki doom, bagul ta am saqi njuróom, du jaay du jëndal xarnu bi. Bagul la am junni rong, bagul dox di yori bong, mu ama sa dox ba dem Gabon dellu si fii ci xarnu bi. Dërëm du yàq ab dërëm, wurus tax mu ras batam, nawul dërëm xeebul përëm, moo gën a wuute xarnu bi. Dërëm xamee ko xandeer, dinaar xamee ko ganaar, ku waaru Bamba doy na waar ci Yàlla ba jub xarnu bi. Bindee fi yëpp yam fi moom, alal yëpp yam fi moom, bagul bañul du xeeb di yéem, moo gën a wuute xarnu bi. Bawal bawal akub ajoor, sàmma ki baadooloo ki boor, ku laaj mi jox lay semu te ne ñi des fi xarnu bi. Mbàkke gënul fi moom guyaar, kon umi Mbàkke taar bi kaar, kenn du ko may sëriñ guyaar. Xamul ko bon ci xarnu bi, tabax gënul moomi baar, angaar gi moom sabaar, baari genoom pataar, kon du fa jóg ci xarnu bi. Wolof gënal fi moomi naar, ganaar genoom mbayaar, kon taax njurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi. Wata genoom saxaar, mbaali genoom Dakar, rusul di yalwaan ak a xaar ba Yàlla jox ko xarnu bi. Màggat genoom saxaar, ndawet genoom kibaar, njaccaar genoom gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi. Bambaay borom kun fa yakkoon, moo doon Ahmadul Lamin, moo tax amul xejje ki seen, moo yërmandey waa xarnu bi. Baatin la daa fab dinu joor, du mere nit bari ka door, mboolem jigéenam ak góor defar na leen ci xarnu bi. Tarbiyee lay yare goneem, tarqiya mag ñeneen fa moom, tasfiya bari dee fi yéem bañ mën a womat xarnu bi. Diraay lay xamal goneem, inaaya moo di ay jikkoom, wilaay defal borom cofel gu am ci xarnu bi. Cofel gi mooma ko xamal, xam-xam bi raw na sama xel, leeram gi fenn sama xol, baawaan ci gaayi xarnu bi. Moo tax ba dootuma selaw, cofel gi teena maa nelaw, maa ngi wëndeel na ngelaw, dootuma toog ci xarnu bi. Leeram gi dal maa tex-texaan, saa xel dem ba paraxaan, manaan ba man di coroxaan, di buusu gaayi xarnu bi. Seex Bamba yaa di sun imaam, yalanteeg fa sun amaam, yow lan doylo ba fa saam ra mun nu mboolem xarnu bi. Sëriñ si woon dañoo texam, ñi yenne ñeex ba xeram, Seex Bamba moo safoon xorom, safaale mboolem xarnu bi. Ku leen faboon tekki balaas, jël Bamba tekke bee balaas, kon dey muut seeni balaas. Mbàkke du maasum xarnu bi, xaw si mooy seeni limaan, moo sàmmu antek alquran, addis yoon nan beere ñaan, moo ko xamal waa xarnu bi, moo am fasaatu lisaan laayi, moo xam seen cosaan, moo xam le wàcc asamaaw jëm si bi suuf si xarnu bi, moo am maqaarijul uruuf, làmmiñ yaaram nañ koroof, mooy weykatu gën ji mindeef, maa weykatem ci xarnu bi, mooy mujji saate adnaan yi wàcc aqiru samaan, diram mu xer wu jëm jinaan. Tuubaa li ahli xarnu bi, Tuubaa ñeel la kuy murit, waylun ñeel la kuy marit, yal na nu Bamba dex murit, ne leen amiin xarnu bi. Jox naa la faw sama xol, saabu ngënee la may setal, terum malaani sama xol, fóotalu gàkki xarnu bi. Bamba dangay boroomi may tenun ndax boroomi mooy, moo tax nu sax fi di de way, ndaxte nga jéggal xarnu bi way nu ngir bëggi dërëm. Mbàkke dañuy sàkku ngërëm ca bis ba Yàlla di gërëm xeet yu newoon ci xarnu bi. Yow mi liggéeyal nag sa borom ba am ngërëm xayra xadim, wàllil yow seen juróom, yow ma yàqoo mu xarnu bi tàbbal nu jannata naim. Te ànd faak si yëpp doom, wunti yaayor seeni doom, tiji lugal waa xarnu bi. Rilwaan tiji na la ngewey, jox na la njëndi la doy, waaju la sommu daldi wey, yaame ceebi xarnu bi. Noppalu ji nag ca illeyin, Yàlla gërëm na la ak lemin, yonen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaawi xarnu bi, ak mursaliin ak lawliya, ak taabiin ak lanbiya, jinne yi ak malaaka yi gërëm nañu ak waa xarnu bi. Yoral sa boŋ te dem fanaan diggante kaw saraak ji naan, nottil te lekk nag te naan, jaajëf defar nga xarnu bi. Alhamdulillahi na ngeen di sant rabbal alamin. Dooma di baay kii du keneen, man naa defar waa xarnu bi. Yow mi liggéeyal Mustafa, bul fàtte am di Mustafa ak doomi baay Mustafa, ñoo ame buuti xarnu bi. Man na xalifatul qadim fenn palaas, mat na doom te am na xam-xam ami koom, man naa musel waa xarnu bi. Noppee gorek tàllal ndejoor la moome Saalum ak Kajoor, ku laaj mi jox lay semuur te musa gàntul xarnu bi. Taabaara jaal Aminata.
Yaa doon njol Aminata Tuubaa di sun Madinata, yaa weeru tim waa xarnu bi. Yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo ci maas. Dale fii weesu faas, yow lañ jébbal xarnu bi. Raayo ngëneelo yaa kayor, yaa tegi tur bi daw bashar. Ngir naaru góorog fasu far rawantewul ci xarnu bi. Mboolem si xaarin wa kibaar, yaa tax ñu tabbi jig saxaar di wàcc Tuuba ngën jigaar. Noppal nga gaay xarnu bi, robina yaanguy wala ngaan nuy naane kaw sharak ji naan dootunu tappaatu seyaan. Jaajëf, defal nga xarnu bi. Jumaa ji yaa ko taxawal yaate mu naax saay na yaral naalami Yàlla na ko matal amiin war na xarnu bi. Yow la Suleymaan xamaloon carrière ba do yëfa desoon, jumaa ji bay di tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi. Daawuda Bambalay misaal baytil muqaddis la naal wuji boroomam ba kamaal taaw ba defal ko xarnu bi. Ndombay ngëneel yoon kemaam yey seti kokki ak i ndaam boole nga ko ngëne daam rango amoo ci xarnu bi. Murid yi jox na lay idaay, tubaab yi jox na lay midaay, sultaan nga boole ko wilaay. Yaa ma tàggat xarnu bi, yàlla nga raw, yàlla nga am muurum murid te yàlla booy muurum murid bi xaqi xaali murid, ndax yàlla naatal xarnu bi. Te yàlla ngay muurum murid te yàlla booy muurum murid bi xaqi xaalil murid, ndax yàlla naatal xarnu bi. Alaaw sol falul asim ko may ngeneel deefile yeem fallilu mooy fallu lamin. Turam bi doy na xarnu bi, mooy doomi shamsin wa kamar mbàkkeeng bu soobe duñ kajar moo namp yaari weeni ngor mooy Bamba tey ci xarnu bi. Si diiti baayam la yoraat leeru cosaan gi dey royaat ndey jaari xëyil mum sinaat moo ame booti xarnu bi. Mooy noobalub lislaam fi nun mboolem sëri bi moo ci gën done wa seynu wala san maay xaadamam ci xarnu bi. Maax lef cey jikoom yoxe tulle ci meloom nur na baay ba man na doom am na ker xarnu bi. Dem na ba makkam julli kaay añ na siyaare ngeen ji baay te ndiwul alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi. Tali fi baaye may wayam moo doonu duusi xam-xamam moo naan si géej ikamam man naa musal waa xarnu bi. Yal na nu am li nuy mébét ci moom mu am li muy mébét ci ay seet yu gën yu gën ci mboolem xarnu bi. Nan tagg Ahmadu Lamin moom la ñu may siral ma soon xar baax la feese bane gun baay ba akulem ci xarnu bi. Baatin ba jaaxal na Kajoor moo tax ñu far kulem ca biir. Boo gisee mi ngi bëngeer na kuy lu mat ci xarnu bi. Faj aaja moo ca gën a gaalu wax boroom na waaw di fal di folli julu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi. Nday way ja jàngula naraaf te man ndaxam du ja suru mooman arab te man wolof jommal na mboolem xarnu bi. Fam na ci baam yen bu diis te nirul boroom mu tiis kurooti mooy dex gu fees moo mën a mandal xarnu bi. Sañ-sañ bala doon ne ci moom jagle ga weesu nub ju doom mbër mu ko suru dalli lu meram xajul ci xarnu bi. Rijaali xam nañ dara jaam bu nee jala ñu sabu jaam nërëm nërëm di sabi baam raamal ka war na xarnu bi. Yal nañ ka may booti lemin fegal ka mboole may noon ku dégg ñaane ne amiin ndax yàlla naatal xarnu bi. Mbég maa ngi teeru leen basiir doonay basiirun wa nasiir ku teeru naan lekk ba suur du xiif du mar ci xarnu bi. Moo am jalaal te am jamaal te xar kanam bi leer kamaal te bari xam-xam ak alaal buri kebi ci xarnu bi taar ba ca Yuusuf al Karim bu rab ka def ka doom jigéen ña tàggoog sagoom mi yeeg basiirum xarnu bi ci ak rawam la daldi raw fooree daa firee karaw te musta jaar ci bi ndaw Mustafa ale xarnu bi soobu na ngerum tasawuf ku ko rawoon neen le wiif moo raw ñu xaloon mooma lef sakkaa ngi teey xarnu bi. Ilmu diraaya la jagoo mbirum xinaay la ngoo noor nu wilaay sagoo denam amul ci xarnu bi. Durus ci téere alquran mbaa muy julee ka jàng ñaan yooyu le baaxoo.
Te ku ñaan may def ci xarnu bi. Yàlla fi sax ba dégg maam ba tol ne maam Ahmadu maam te doon boot yoon ci daam, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Allahu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bambab xarnu bi. Boo gisee muy samandaay Seex Bamba ñoo niroo jataay, niroo yaram, niroo sewaay, niroo deet ci xarnu bi, niroo doxiin, niroo waxiin, niroo jëm ak meloog doxiin. Bu yee nga waa ni keneen Bamba ñaat ci xarnu bi. Moo di walax njaanu jinaan bu leen ka xool nag ba di kañaan, kañaan du tee bee gën a daan baayama leel xarnu bi. Moo doon tab gawan ca moom, moo doon njàmbaar gi ci moom, seen baay seddale jikkoom seddi koli ji xarnu bi. Mbaatin baaraw na saayiram ndey gaaw a soppee biram mbir ma ca baaye may mbiram mu yor jaloore xarnu bi. Yàlla nañ ko dolli ay murit te Yàlla raw pexe merit te Yàlla mu gidi fariit ba toll gaayi xarnu bi. Nan ñaan ci Yàlla mi samat mu may Sëriñ Abdu Samat te may Sëriñ Abdu Laat xar baaxi doy waa xarnu bi ci booti xul wa falil sëriñ mag bi tudd yéen Yàlla bu seeni barkeneen ndax Yàlla naatal xarnu bi te may yokk Abdu Qaadiri fi shaa'irin wa baatini bi jaayi baayi taayiri bam fardi jirim xarnu bi. Te Yàlla Ibrahima moom def xarit ci sun borom ba jot ci booti turandoom ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboolem ni dooni saalihin ci soowu jant ak feneen Yàlla na saali di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Dundub sooy bu gaak alal ji bari jaa jam dara jaal Yàlla na ko Seex Bamba misaal ci sunu sooyum xarnu bi. Te may nu barke agrila te sor ngërëm ci murtala boo ko soob mu ne xalaa aajaati ji xarnu bi. Mboolem di Seexi Bamba am Yàlla ñu gën te yokku gëm kon dey nu bokk ami ndam te am ngërëm ci xarnu bi. Musaa Kami seen werekaan moo leen di way di leen dagaan te sant te tagga kañaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ngir Abdu Mbàkkem soxna Mbay ak maaram mi ngeen ji baay mooy yaay baay sama ndey maa daam bi ci xarnu bi. Sey na Mbàkkem soxna Njaay ak maaram mi ñépp ngay mooy yaay baay sama yaay maa daam bi ci xarnu man leebu naa leen làkk leen wax naa wala ba kàll leen wax naa arab ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi. Way naa ko saara malaan mi Yàlla wàcce alquran ngir bëgg lépp lu ma ñaan Yàlla defal ko xarnu bi. Julil ci ngeen ji adnaan te ne ko lépp lu ñaan géwél bu jaaxle war a ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi.